Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay si mu lay xuy gonjox ma wax leen xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Man de réew mi jaaxal na ma. Yëgle kaay gi naan man ca Jaxaay emprunté bi ci jëm boppam nangu na ni yegg na ci kaw xale bi nga xamante ni 14 ans képp rek dong la am. Yëgle kaay gi ne mbir mi ma nga ko defee ca minicar ba. Ay seen lii rek moom daal fexe na man mënee ko dirdiree ko. Yëgle kaay gi ne ba yóbbu ko ca la nga xam ne moo di ca minicaaram bi def ko jëf jilee ci mim réew. Kan la ñuy gëm, kan la ñuy wóolu doxal? Li lépp xew na ci jamonoy Tabaski gi. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéeme te doy waar kay ca Yoof, benn waay moom man di ba ni tangalang faat beneen waay. Yëgle kaay gi naan man ci benn point de vente, mooy fi nga xamante ni foofee la ñuy jaay ay xar. Ubbil yéene kaay bi, moom daal yëgsi na ci fi nga xamante ni fi la ñuy jaay ay xar di am ku mu laajte gisu ko. Yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi muy daggi saaga ak lu ne mu di ko def dem di kaat bi mu yëgsee nag la kii xolam laaj ñu daal di daje bi ne rinkom ca la ko jamee. Xoolal lii, kii jur doomam. Yëgle kaay gi ne ëmb ko 9 weer, benn bis xaw koo rey. Yëgle kaay gi ne bi mu demee ba màgg, xam nga lu mu ko wax? Yaay, dinaa la rey. Seetal lii, lii de la ko wax. Yëgle kaay gi naan man ca tribunal ba te naan nan ma ko fi teel. Maire baay wax de naan kii daal nan ma ko fi teel lu tolloog 6 weeri kaso ci jamono ji nga xamante ni doom yu bëree bëri, doom yi waa ñi ngi teral ak jàppale ak sagaw ak sigil seen yaay. Kii tiim ndeyam naan ko dinaa la rey, duñu ci wax. Yaay daal du moroom ci réew mi askanu sunu gaal gi. Ku fi amul ñaanu waajur da ngay càng de. Koo fi dégg mu jàll sax xëy waajuroo ko jël. Ay ñii de seen tàggoo gi, yëgle kaay gi naan man indi na jafe-jafe ci seen doom. Yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam laa la wax, tàggoo ak ndey doom ji la def. Aw moog yaayam ci jëm boppam séqatunu leen. Léegi nag mu daal di dem fexe xool nu mu def ba masqué ab enlèvement, maanaam foone ni dañoo sàcc gone gi te kenn sàcc ko, fekk na moom moo ko jël ngir rek garder xale bi. Attaqué nanu banque ba. Yëgle kaay gi naan man BOA bu Yoof ci jëm boppam laa la wax, samba booy dikku na fa. Yëgle kaay gi ne lu fa xew lu yéeme kay. Yëgle kaay gi naan man moom koy doyes na waar tëtët ki ko def sax xanaa xamoo ni takk der la. Yëgle kaay gi naan man membre d'un corps d'élite wëpp pëp moom day xam mbir yi. Masqué wu la def ci jëm boppam laa la wax, kanam nga kenn gisu ko, ba pare sol aw maskam. Xam nga nu mu def? Daa dugg ci banque bi rek jóor leen aw grenade lacrymogène gaaña tas. Yëgle kaay gi naan man 13 millions la fa jëli yóbbu. Yëgle kaay gi naan man yemu fa, ban ko commencé dàq mu sànniwaat grenade lacrymogène. Yëgle kaay gi ne waaye teewul gaa ñi maîtriser nañ te nañ ko. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay ma nga ca gërdo wi biirim borom ñaari tur yi. Yëgle kaay gi naan man étudiant ba nga xamante ni moom lañ ci doon topp ba na gën. Yëgle kaay gi ne muy woo ci turu Augustin Diédhiou, Libération fësalu turam de lu ma ci man. Yëgle kaay gi ne ma ngay gën a doy waar aw mbiram. Yëgle kaay gi naan man bu weesoo acte contre nature gi ci jëm boppam ñoo ngi koy toppee jël li nga xamante ni moo di sida bi di ko wàllante te tay ko, lii duñu ci wax. Koy moom mbir mi kañ lay jeex ci réewum askan sunu gaal? Moom borom ñaari tur yi, yëgle kaay gi naan man desu yóbboo ubbi mu ubbi yeneen téléphone boo xool gis ca ñeneen complice yeeg yoos yeeg wubbi yi ni tulleeg màlle ci réewum askan sunu gaal gi le faaw nu jël ciy dogal. Gouvernement bi war naa jëli dogal ci lan courant bi nga xamante ne moo dëkkee xuy kamet ci réewum askan sunu gaal gi lay. Yëgle kaay gi naan man lii duñu ci wax. L'évidence yëgle kaay ne le retour des délestages, ma ne ko nga ni mënuma coupure courant yi ci jëbi boppam boo wattuwul mën naa yàqi matériel de. L'Observateur ne fi fàng aw nataal ca xët mu njëkk wow aw sondeel la ñu taal de, mu naan bu nu wattuwul des na ca dellu. Ginnaaw reportage gi nga xamante ni moom la ñu amal ci banlieue bi, ubbil yéenekaay bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi jaaxle ak jommi jomet la ñu def ci coupure courant gi le. Lu ci am ba des daal moom courant moom bokk na ci dunduk doomi Sénégal ba noppi mënatut a ñàkk. Ndeysaan moom libre na kan. Yëgle kaay gi naan man Moustapha Diop ci jëm boppam libre na. L'Observateur yëgle kaay ne moom Moustapha Diop ci jëm boppam booba ak néega ni ña ngi ko teelu tolloog at ak 12 fan mu am ko ci kaso bi. Moom Moustapha Diop ba mu génne, xam nga lu mu fësal? Ci mission laa nekkoon man ca kaso ba. Président Assemblée nationale, yëgle kaay gi naan man Mimi Touré kay tontu na ko point par point, wàccul dara. Ëpp la wax na ci reddition des comptes yi. Yëgle kaay gi ne moom ma nga naan président mi ngi ci de, waaye togul ci li nga xamante ni moom moo di ay règlement de compte ak yu ni mel. Moom président dépassé na lu ni mel. Mimi Touré kay mayul dara Ousmane Sonko, tontu na ko ci mbooleem discours. Ay ci jooju jamono gouvernement gu yees gi nga xamante ni moo am ci réew askan sunu gaal, Jibril Gaye ngay félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye te koy fàttali nag emploi des jeunes, mode rural, pouvoir d'achat bi. Nee na ko liey priorité, maanaam dund gu yomb, ndaw yi liggéey bu amee rek jàmm am. Kër bi yëgle kay ne Aljuma Saw ci jëm boppam mayul dara Ousmane Sonko, wax na ko lépp lu mu xalaat ginnaaw discours am bi. Waa dem na bay xam le sax naan dégguma dëgg de. Enquête yëgle kay naan man lii daal bomb la. Ma ne ko nga ni mu ni ma waaw, bor bi ak li nga xamante ni moom moo di prix yi nar a yokk ci réewum askan sunu gaal ci bu amee. L'info yëgle kay ne ak lu mën a xew, Aljuma Saw ak Mimi Touré ña ngay défendre Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président bi am ñooñ. Yëgle kaay gi ne fi toll ni tembe di waa FDR lii seen yitte mooy Ousmane Sonko ci jëm boppam jóg ci famu toog siège bu assemblée ba. Yëgle kaay gi naan man mel ni da leen di déranger. Le Quotidien yëgle kaay naan man Moustapha Diop libre na atum prison boo xamante ne moom def na ko fete ci dara, tous rien nada. Am na ci ay DG yooyu. Yëgle kaay gi ne directrice, ma ne ko nga ni mu ne ma waa ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk, mooy DG yi nga xamante ni xamuñu fu ñu jëm, bokk ca Ousmane Sonko ba noppi ndeeni DG. Moom Ousmane Sonko sax wax na ak Ñoom fësal na xamal leen ni ku bëgg a toog liggéey toogal, ku bëgg a bàyyi bàyyi. Cey mim réew bu nu xëy di dégg loolu dar gémmeñ. Waa lu xewati mu ni ma ca Tuubaa ci jëm boppam laa la wax, benn waay la jabar jat jëlum ndox tàngal ba mu tàng jëri daal di ko sutti. Seetal lii le. Li ma la mën a xamal daal mooy fi mu toll nii tembe réew askanu sunu gaal gépp ànd maase booloo di màggal 100 at yi nga xamante ni moom la maam Abdoulaye Wade am, ku ne di ko ñaanal. Moom Boy Niang 2 ma ngay ñaan ndam ci kaw Reug Reug. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy combat njaan ndéem la. Moom Boy Niang 2 yëkkati na ay kàddu te naan combat bi bu ma ko daanoo fu ma jëm, ma ne dinaa def lu ma mën ak lu ma mënul ba jël ndam li. Combat jànq la de, Reug Reug jàmbaar la de, ndaanaan dëgg la. Boy Niang waajal defet bi mu am bërki dé mooy njaay. Reug Reug moom mii ci MMA bi bu taxee nga mel ni lu ko sous-estimé mbaa nga jéem ko caa yëpp, boo ko laalee gis guy gi de. Bis bu ngeen ne rénkum li nga xam ni MMA ak bëre du benn. Combat bi daal combat am njaan ndéem la, ñëpp a ngi koy xaar. Mbirum bracelet électronique yi fu mu mujjee ba nëga ni dossier baa ngay wéy di dox. Marché bu war a leer la naan ñi këy maa la comme bi mi say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin Diouf. Waaw kay mbokk yi, kon ñu dem directement ci xalaasement waar moom lañ leen di tàggoo. Jaajëfal leen bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di jaajëfal, di nuyu ñëpp ñu ñuy bàyyi xel, Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm ak mboolem seen soppe yëpp daal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Ñu dem directement ci classement waar moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen kontaane saa su nekk. Nuy am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy rubrique fait divers. Waaw kay, lii nag mbokk yi nee naa leen day dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi, di ay fait divers yooyu dañ leen ko indil saa su nekk, di leen ko tegtal. Mbokk yi, man xamoon naa ni man statut yi ma gis nii après tabaski bi, xale yi jigéen ñi jël tabaski gi mel ni ñoom ñoo ko moom, dina jur coow. Xamoon naa ne kaa dina ci am. Am na ci benn xale bu jigéen boo xamante ne ca Dakaaru Njaay Jal Joob lay liggéeyee. Ba mu ñëwee ca dëkk ba naan votre attention, tey ma dëbb dëkk bi, mooy am na ay vidéo yu ndaw yu ñuy dugal laataa ñuy dugal seen li ñu sol ci tabaski gi. Waaw, ñii dañoo dem defi shooting, xale yi jigéen ñi, ñii dañoo sinap rek noonu. Moom ndekete yow ba mu naan votre attention, attachez vos ceintures rek, nangam ak nangam, tey ma dëbb dëkk beeg ñëpp laay reen rek. Ndekete yoo moom la muy estati moomu ci dara dara dara. Kaay ma wax la, moom daal patronam ci jëm boppam moo taxaw ci digg estatem di ko xaar. Ndaw si jekki-jekki rek estati, ndekete la mu estati patron moom moo ko moom, mu yére ba mu sol. Waaye yemul ci yére bi de, téléphone ba mu yor di dosé, téléphone ba patronam moo ko moom. Yemul ci téléphone bi, waaye bisu ya mu takk patronam moo ko moom. Boo xaymaa kii bi toll na ci million valeur bi. Ew waay ndaw Samba, yow nekk nga village di jaay njaaba njalla, di jaay lu la neex, di jaay nii laa mel naa laa mel, fekk na yow li ngay sol ak li ngay wane yëpp moom moo ci dara. Moo tax man leen affaire bi faw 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 rek mu am kaa tabaski gi. Léegi nag mbokk yi, loolu neexul. Moom ci jëm boppam bañ ne ko ana lan moo tax nga def lii, mu ni damaa amul woon lu ma sol ci tabaski gi moo tax ma def ko. Ndax loolu excuse la, ñàkk loo sol ci tabaski, ñàkk am ay yére wala ñàkk am dara, est-ce que excuse la? Est-ce que loolu war naa mën a tax nga dem sàcc sa patron? Maa ngi koy wax léegi sama benn confrère naan ma bul wax mindaan yi, neel ndaw si, ndax ñay baax a ngay baax. Ma ne ku dëgg la, fa ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp-tepp. Waaye daf ci am jànq yoo xamante ni ñoom ñooy yàq deru jànq yi. Du ma wax sax mbindaan wala genre mel ni lu leen di sous-estimer, non non, parce que liggéey la rek. Comme man ni may xëyee ñëw fii toog di liggéey, ñoom itam dañuy dem liggéey di wut comme ñëpp. Liggéey bu noble la, métier bu noble la, parce que yow mi dem bay toggal ñoo xamante ne ay kilifa lañ, di dem ci bureau yi di ñëw, nga leen di toggal li ñuy lekk seen biir, loolu métier bu noble la. Waaye nit ki da ngaa war a xam sa bopp. Yow munoo bàyyi sa ay parents village ni leen yaay papa maa ngi dem liggéeyi, nga bàyyi leen fa dem liggéeyi. Ka nga dem liggéey bokku leen maam, bokku leen tànta, bokku leen bàjjen, da ngaa ñëw proposé ni ko man kat damaa bëgg a liggéey liggéey kër. Mun la loo man nga ne ko togg, loo man nga ne ko fóot, loo man nga ne ko nga ne ko nga ne ko. Mun la ah man de d'accord naa ci jël la nga liggéeyal ma. Yaa ngi dégg? Kooko jël la nga liggéeyal ko mu wóolu la. Parce que tamit am na ci ñoo xamante ni ndeysaan bu ñu yëgsee rek dañuy lay won comportement boo xam ni yow mi nga xamante ni yaa koy liggéeyloo da ngay am ci moom confiance, da nga koy wóolu bu baax a baax a baax mbokk yi.
Wóolu gi nga koy wóolu nag mooy tax nga koy du am sens interdit ci kër gi. Bu njëkkoon mbinduwaan daawut sax lekk ci bool bi nit ñi daan lekk bu njëkkoon. Waaye jamono daa soppeeku, daa changé. Nit ñi baax, macha Allah. Ba tey, ba léegi sax mun na am, am na ay kër yoo xamante ni yooyu am na fa. Mais kii boo gisee ni mu def ba am accès ci matériel yi ba mën koo sàcc, c'est parce que dañ koo yaatal ci kër gi. Waaw, yaatal nañ la ci kër gi, yaatal la ci perron bi, yaatal la ci néeg bi. Ay waay, bul simbu leexu bagage yi jàmbur doom. Ah, waaye yaatal nañ ko ci kër gi. Xam na ni day dem tabaski, te tendance bi xale yu jigéen yi jël ci tabaski gi, il faut ñu wax ci ak xale yu jigéen yi. Force ñaar ba ñetti solo laay solu, wala force damay snap, force damay def shooting, force damay def vidéo boo xamante ni damay duma samay noon, force nga estati ma. Am na ci xale yu jigéen yoo xamante ni dañuy mere sax seen copine yi ci lu tax estati woo ma, lu tax estati woo ma. Bëgg a rey nit ñi, waa kër gi ñëpp sonn ak sinap suba ngoon guddeeg bëccëg, ngeen war a raxas ndab yi, ngeen war a defu leen ku lu topp sinap yi. Kii nag sinap yooyu nag moo tax mu def lii, mbokk yi. Waaw, li mu def mooy daa nekk ci kër di fa liggéey jànq, di fa liggéey jànq, di fa liggéey jànq ba tabaski jot. Ku ne xam na ni village yi ak fu mu mën a doon, boo nekkee ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob di fa liggéey, bu après tabaski gi da ngaa war, bu tabaski jotee da ngay dem village tabaski ji. Ndaw si jël na, dem na village tabaski ji, bu diri aw wëlisam. Àgg na village, ñëpp kontaan, diw ñëw na, nangam ak nangam. Le veille bi tabaski doo ko tal, jour tabaski doo ko tal. Ba ñu xëyee mu diri wëlisam teg. Ñu ne ko lan la? Mu ni damay snap shooting nit ñëpp statut. Muy xëcc ay yére di teg ci diggante bi. Nee naa la ma ngay dugal ay statut naan tey ngeen dee, maa ngi ñëw, ah, bu ma ñëwee tey laay dëbb dëkk bi, maa fi jaar ba déwén, nangam nangam. Yooyu yëpp da koy def statut di tiital ay noonam. Ndaw si bi mu defee loolu pour tiital noonu yëpp, commencé nag rucc aw wëlisam, di jël di sol, di jël di sol. Ndekete patronam Yàlla may na ko xelum taxaw ca wetu statut ba di ko xaar. Ba muy taxaw ca wetu statut ba di ko xaar ba ci yàgg mu sol benn mbubb boo xamante ni bu am valeur la, yemu ca, takk ab chaîne am, yemu ca, yor ab téléphone portable am. Ndaw sa ni: "Ah, waaye yéen kii du diw mi may liggéeyal ci sama kër gi? Waaye yéen diw moom fu mu jëlee yii yére?" Xool xool xam ne moo ko moom. Ndekete ndaw si daa sàcc loolu lépp, dem village di leen jaay njaaba njalla, di leen jaay nii laa mel, di leen jaay naa, fekk na la mu indi da koo sàcc. Muy ab jànq buy liggéey ci kër. Ah, ndaw sa jaar fa mu war a jaar, ñu porte plainte ak yooyu, ñu jàpp ndaw si. Ba mu demee ca kanam ñu koy laaj, ah, lam leen xamal mooy ña koy déglu moo di man dama amutoon lu ma sol ci tabaski gi, moo tax ma jël ko, waaye jëluma ko ngir lenn. Te ndaw si muy liggéeyal fësal na xam le ni moom ci jëm boppam yàgg naa def lu ni mel, ndax yàgg na ay bagaasam muy wàññeeku. Léeg-léeg mu teg dara seet du ko gis, léeg-léeg mu teg lu am valeur du ko gis, léeg-léeg mu kii ay alalam di wàññeeku. Ndekete yoo ndaw si moom mi ngi ci kër gi di liggéey, waaye mi ngi xool nu muy yeeroo ndaw si, di ko regejeeru, di ruumandaat li mu am di yóbbu. Moo tax bàyyi leen ku ngeen gis wóolu ko. Mbokk yi, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Gis nga nit ki, bul ko gëm ci ay kàddoom kese. Nit ki bul ko gëm ci accoutrement am, ay yére. Nit ki bul ko gëm ci dalaa jox sama yaay am sama yaay ngi nii paas naa la ko, wala am sama papa ngi nii paas naa la ko. Bu ko gëm ci loolu, mbokk yi. Nit ki boo koy gëm, gëm ko ngir lim la woon, gëm ko ngir li mu jëf. Waaye bu ko jëf ci yooyu, bu ko gëm ci yooyu. Moom ndaw si wóolu na ko, yaakaar na ko, gëm na ko, ba na ko ak léppam, mu nax ko, saay-saaye ko. Ndax lii saay-saay laa ko mën a jàppe, abus de confiance. Ah, abus de confiance la, escroquerie gu mat sëkk. Waaw, ñaaw na. Léegi nag ma ñaax waajur yi, seen doom yi nekk bitim réew, dégg maanaam bitim réew sax, bitim dëkk, maanaam jóge ci dëkk bi dem ci Ndakaaru jaay jël jom mbaa ca Cees. Seen doom yooyu, waxtaan leen ak ñoom, xamal leen ni leen nit buy kii, nu mu tuddati, jël ak ëkk sànni ko ci dex gi, mënu koo def crocodile, jësit mënta ne. Valeur yi nu am ci village bi ngeen yar leen, fexe leen bu nu àggee nanu continuer comportement yooyu. Waaye dem ba ca Ndakaaru Njaay jal Jóob soppi ko, wala ñuy xool ci ku dëkk Ndakaar, mbaa ñuy xool ku dëkk ci, wala ñuy xool keneen koo xamante ni du seen nawle, moo leen di dugal ci yenn yi ñàkk a doylu. Man jànq laa, ci kër laay liggéey, La ma am ca laa yem, damay doylu. Ah, waaye ñàkk doylu moo tax tey ji nga sàcc sa alalu patron bii ba lii dugal la ci. Kon nag waajur yi, ñaax leen seen doom yi. Bari na jànq yoo xamante ne ña nga ca Ndakaaru di def naka sudul noonu, di fanaan ci kër góor ñi, góor ñi di leen num tuddati ndax ñàkk a doylu. Bari na jànq yoo xamante ni ña ngay sàcc ndax ñàkk a doylu. Bari na ñoo xamante ni dañuy am doom, ñii di ëmb di yàq ndax ñàkk a doylu. Ay waaye da ngeen a liggéey, Ndakaaru du kër, dëkkoo leen fa, da ngeen a am village. Xalaat leen ñi ngeen bàyyi ginnaaw booy. Tey sama xol bi tàng na ci yéen de. Te li naan kër picc dafa lakk lakkaale kër pitax dong, ndax gis nga benn jànq bu def naka sudul noonu dañ naan jànq yépp. Kon nag dee leen sóoraale, dégg ngeen, te ngeen góorgóorlu te liggéey, fas jom. Am na ci ñu fas jom jànq yi ñoo xamante ne lu ñu am jox seen yaay, lu ñu am jox seen baay. Ah, sama xol bi jeex na tàkk waay. Mbokk yi, maa ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mor Diop laa feggool, Fat Ndaw également, may bëggee bu baax a baax Moussa l'international, di jaajëfal ñëpp. Mbokk yi, kon ba suba ak jàmm, seen mbokk seen xarit Fall Damel.